Atum nàkk ak nax, atum dëj sarax, atum ñàkk ak ñekk, atum coow yu rëy, atum jàmbat ak xul, atum ñaxtu mi. Ki lay wóotu yal na nekk ku feesee ki may. Atum tëj jumaa ya Kaaba ga, atum tëddi 20 heures ma mooy bëggi xëy, atum dóor ku tooñul, atum fitna ma, atum wut na valisam di woy, atum maska ma ak zel mi. Yaa moom Covid, garantel nga suñu koom yi, yaa rëy may. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sama Borom mu defal ñu ndam ci lislaam, musal ñu ci seytaan ak xërëm, waaye dindi ñu gëlëm, teg ñu ci yoon bi mu gërëm, defar suñu jëmm ba ñu xam fa ñu jëm ngir mën a defar yeneen i jëmm insha Allah. Di leen wax rek bonne année 2021. Lépp luñ bëgg ci année bi rek Yàlla defal ñu ko, may ñu xéwal bu baree baree bare boo xam ni suñu mbir fi lay jaare baax ba faaw. Waaye tamit aussi di ñaanal suñu njiitum réew, Yàlla may ko fit ba du tiit, mën a muñ bépp metit, waaye tamit diineeg dëgg doon làmp bu koy ñiit. Salaamaaleykum wa rahmatullah.